Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ci leen, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen baax a baax, niñ ko baaxee defee rek ci bis bu nekk ak lañu war a naafile ci bis boobu, ci bisu weeru koor yi, incha allahu rabbi. Lépp nag ñu koy toxalee ci téere bi, ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ci naafile yi nga xam ne mi ngi koy joxe ci weeru koor gi, te mu nekk naafile yi am solo. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di seetaan site bi nga xam ne mooy Saxum Touba, di leen jaajëfal. Ñu nekk ci guddi ñetteel ga. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk fatiha nga ci jàng ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci nekk ñetti yoon nga koy jàng. Dana mel ni lu ci nekk ñeenti yoon nga koy jàng, ñeenti yoon. Dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, wodd junni ñu rafle, maanaam junni nit ñu rafle ay luñ sol nga jox leen ko, leel junni nit ñoo xam dañoo xiif. Dees nañu ko bindal itam tiyaabo ci toll ne limub ñanaaw yi ci àdduna yépp, maanaam lépp li naaw ci àdduna lim bu toll noonu suñu borom dina ko bindal ci ay tiyaaba. Mooy képp ko xam julli nga guddi ñetteel ga def ko ni ñu ko waxee, li ci nekk ay njariñ bari na lool. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.